Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jaa ngeen jëf Yacine Pouye, nu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax, di nuyu auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Tey baan absenté passe partout, maa ngi lay bégee.
Aba, maa ngi lay ziare.
Mu ngi dox.
Mi ngi dox bu baax a baax a baax.
Lépp fa la.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Jaajëf waay.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu Ban, di ziar auditeurs yeeg internet yëpp, di leen dalal jàmm encore ci seen beneen numéro xalaas.
Fan la baan ne?
Ban mi ngi ci waar wi rek.
Doo ëppanteeg moom dara, baan fan la ne?
Non, mi ngi ci waar wi, mi ngi ci waar wi, mi ngi ci waar wi.
Dafa mel li ma doon wax barki démb de, àddunaa ngi noonu de.
Non, mi ngi ci waar wi.
Barki démb de.
Ndiaye mi.
Baan lu ma fi yekkul amul. Biig la ma woo, may waxtaan ak moom, mu ne ma maa ngi lekk ni mboroxe. Mboroxe bi xam naa ni yàlla na yàlla def ndox mu sedd, yàlla baax na. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar.
Yaa ngi ci jàmm.
Au delà dam mboroxe moomu sax. Woo na ma, am na yu ma wax. La cay ñëw rek mooy lu ñu ko mun tax ci rajo. Bon nag woo na ma moom. Woo na ma Ndoye Bane, woo na ma.
Di ngeen nëbbante de.
Am na yu ma wax. Yi ma wax sax dem na ba yegg ci dafa am luñ ko jox, mu jox ko benn gramme, mais daf caa ñam. Ñam googee mu ca ñam nag moo ko indil problème.
Man de fekkee
ay ndam de.
Damay bañ a wax nag nit ñi jàpp ni bitéeli démb yi la.
Wax na ma démb ne ma am na ci ay ndam de.
Ah, man kay may damay xam nga bëgguma wax, xam nga nit ñi dañoo seen xel dafa ñëw, macha Allah, da ngay junj rek ñu xam ne bazooka yi la, te loolu laay bañ. Moo tax naa noppi rek, xam nga wax baaxul, nit moom da nga koy suturaal.
Yàlla baax na.
Yàlla quoi.
Yàlla baax na.
Waaja doon wax lu mo mag mos a gën lu mos mag.
Lii de.
Ndiaye nuyoo.
Non, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu waa Sénégal, di am mbégte di ànd ak ñoom ci xalaas, Ababacar. Comme waxtu wi toll na fii passe partout. Te sànq yaa ngi may junj ay faits divers yu yéeme, yu doy waar. Yu garaaw a garaaw. Xam nga démb tàmbali woon nañ fi benn xalaas. Mu di waa ji doon wax naan jabaram moo sàcc xaalisam.
Waaw.
Ba pare ñu toog rek mu gis statut ne may nañ jabar.
May nañ ko jëkkër.
Yaa ngi dégg. Xam nga wax ja daanu loon dem. Nee nga ma loolu la ñuy yeggale.
Mënu Ñu déglu.
ca lu ca topp.
Ci waa ji nga xam te ne moo wax démb ne dañoo maye jabaram.
Waaw.
Te mayu ko baat. Mu ne jabar ji dafa sàcc 3 750 000 am. Te ne bi mu ko jox nag pour liggéey la woon, d'après li mu wax. Léegi nag xam nga jéemoon nañu woo jabar ji pendant tout ça mais jotuñu ko. Démb nag moom woo nañu.
Moom jabar ji.
Moom jabar ji.
Ki ñuy tuumaal.
Ki ñuy tuumaal. Mais bi ñu woowee nag nee na moom loolu amul lu mu ciy tontu, ay kilifaam nee nañ ko bu mu ci wax. Neewul nag ni waa ji li mu wax dëgg la wala du dëgg, loolu daal la wax.
Nee na bu nee nag moom lañ ni pour bu mu ci wax.
Bu mu ci wax, waaw.
D'accord.
Ñu déglu waa ji.
Te man luy sama problème sax, bon, nit ki moom lu ñu la mayul baat, ñu ne nga fay alaat jàmbur normalement, moom mu abandonné bu muy dem, man yëguma ko, dama dem liggéey rek, ma jékki jékki mu wa yóbbu bagage am yëpp, mu jox caabi sama benn seer, mu dem yoonam. Ah mais man waxuma fase naa la, musuma wax fase naa la, moo jékki-jékki dem yoonam di yóbbu sama alal. Ah kon léegi moom dëkk bi lan la li léegi moom dëkk bi xanaa xamuñ yoon ou bien xamuñ islam, parce que koo xam ne mosuñu la may baat, ngay jékki-jékki dem sëy ak keneen, mayuñu la baat fële setul. Non, man nag luy sama problème nag, xëy na ku góor kele, ah staff, man lu ma jàpp moom, xëy na ku góor kele waxu ko lépp, ku góor kooku waxu ko lépp, te ku góor kooku su jéggi sama wax mu ngi njaalo ak jabar jàmbur la, mu ngi njaaro ak jabar jàmbur, jabar boobu setut. Waaw, kenn may ko baat. Nit ki balaa ngay dem beneen sëy, balaa ngay dem beneen mariage, ñu may la baat. Mais man may ma ko baat, man wax naa ko na ma fay sama alal, baaluma ko, joxuma ko, musuma ko jox, musuma ko baal. Waaw, loolu la da ngeen wax, man loolu mooy sama problème. Su ma mayoon, su ma fes, su ma joxoon sama xaalis te billahi wallahi dinaa indi samay ñaari nijaay dem takk sëy yi, ñu mat fes, ma ne la sëy bi fase naa ko. Su gisee guru mu yee ko, fase dafa yomb si ñoom. On est trois fase ma, on est trois may ma baat. Te kii balaa kii ngay wax may ma baat, yaa ngi yor alalam, balaa ngay wax nit ki mayal baat.
Xalaas. Ate bor fay.
Bu dee dëgg la.
Démb da nga waxoon ne du ma ci mën a sori tant que ma dégguma femme bi.
Ba tey waajee wax.
Femme bi moom loolu la wax, nee na daal ay kilifaam nee nañ ko.
Bu mu ci wax.
Bu mu ci wax. Loolu it am na ci droit.
Waaw.
Am na ci droit. Léegi nag luy lijjanti coow li?
Ah, li koy lijjanti kay mooy ni ñu koy waxee ci wolof. Benn lay.
Pàkk.
Waaw.
Waaw, pàkk lu ba baal ma pour.
Kon il faut keneen ki wax pour ñu mën a xam.
Wala Wala leneen lu ma gis ci solution.
ñu koy xaar.
Mooy bu fekkente ne waa ji li mu ne moom la ko femme bi jëlal am nay preuve. Te moom munu ko ko baal. Na ko dem lijjanteeg moom ci yoon. Léegi nag ñu xool ndax lim ko jëlal ci xaalis da ko munta baal wala ndax lim ko fi bàyyi dem sëyi ak keneen. Loolu it bu fekkente ne lu am la, moom munu cee toppaat ba amaat jabar moom, parce que ñaaw na ba pare.
Man damaa bëgg poser benn question, Ndiaye. Diggante jëkkër jabar am na bor?
Am na bor. Ça dépend rek.
Fépp am na bor.
Ça dépend rek, xam nga bor daa bari fànn.
Fépp am na bor.
Tey bu la sa jabar ñëwee ne par exemple damaa bëgg ubbi benn projet, damaa bëgg nga aal ma 2 millions. Su ma liggéeyee fay la, boo ko joxee mayoo ko danga ko aal.
Bor la.
Waaw.
Kon Kon nañ ko fay.
tax mën na am bor.
Léegi nag Problème bi fi muy nekk mooy fan lañ ko bindante, fuñ ko waxante, kuy témoin bi, ku ko fekkee, foofu la problème bi di nekk.
Waaw, ça dépend. Voilà, ndax voilà, loolu nag la mooy li ma la wax, bu fekkee am nay preuve te mënu ko ko baal, na ko dem lijjanteeg moom ci yoon. Ma laaj nag ndax par exemple moom bor bi la koy topp, moom la ko mënta baal, wala ndax li mu dem bàyyi ko fi dem sëy ak keneen.
Ah, waa
Bu dee loolu jarul mu ciy sonn, parce que pour femme bi nekkaat jabaram dana compliqué trop. Sëy boobu moom Waaw, moom laa la wax.
jëkkër sax.
Donc sëy boobu tey luñ ci mën di wax, te moom sax nee na bu fekkente ne nangu na ko, ñi ko mayoon mën naa leen a woon ne leen jéggal na.
Ay waxu ku mer la.
Bu dee fay na ko.
Waaw, bu dee fay na ko.
Ay waxu ku mer la, mën na koo ñëw di ko fay si, mu ne ko man sama soxna nga ba tey, ba gis nga bëgg. Yow
Mooy koñaas bi Ndoye Bane di faral di wax.
Waa léegi bu fekkente ne ba léegi may ko baatam, femme bi ne ci beneen buum, loolu tamit duñ ci wax.
Waaw, loolu it lu mu war a lijjanti la. Loolu it lu mu war a lijjanti la.
Ñeen mooy li ma leen wax rek, man yooyu mën ma cee sori parce que man mosuma liggéey ci benn mairie mu mën a xam man xam nga, mais Ndiaye kii Macoumba Beye, ah. Macoumba Beye dafa def benn article tey.
Benn chronique.
Bu doy waar. De xale yu bari dañ ma koy laaj nan la ñuy def ba amaat ko, nu ñuy def ba amaat ko. Xam naa ne du ñàkk ci 13 heures.
Man kay mën naa leen ko tegalaat.
Waaw, ci ah.
Mën naa jël risque tegal leen ko.
Nii nii nii.
Waaw.
Loolu kay mënoo ko.
Ah kay.
Moom la ñu wax de. Moom la ma xale yi wax de.
Mooy li mu def ci waa ji am ay projet pour jël ay sareetu mbaam jox ko ay nit ñuy wër ci dëkk bi.
Loolu lañ may laajaat fi mu toll nii.
Ah, mën naa la ko jox de.
Ci xalaas gi. Loolu la ñëpp bëgg a dégg ci xalaas gi. Donc
Bu daal bu la neexee, je peux engager la rédaction.
Waaw.
Jël chronique bi nga xam ne Adebayo Makumba. Adebayo rek la def na ko. Tegalaat la ko. Léegi.
Yow ci kii bi nga bokk, yow ci rédaction bi nga bokk.
Ñu bokk ñu rédaction de.
Non, man kay mën naa la ko tegal. Non, ñi ko bëgg dafa bari.
Waaw, parce que dafa riche. Waaw, daf cee wax, waaw, daf cee wax ay
wax ju yéeme.
Est-ce que xam nga man bi may xëy dégluwuma ko. Mais dama jot ay message.
Si si, léegi lañ ma woo.
ñu ma koy wax.
Léegi lañ ma woo.
Maanaam dëgg yi mu ci boole moo bari. Dëgg, mais léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Bàyyi ma indil la benn xalaas.
Waaw.
Ñu jeexale chronique bi.
Ayca.
Léegi ñu dem ci médd bi.
Waaw.
Waaw.
Aba, ndaw si dafay dund lu doy waar. Ndaw si dafay sëy ak benn waay. Ci li mu wax, nee na biñ koy maye way juru waa ji nanguwul, mais ñu forcé ba sëy ñoom ñaar. Way juru waa ji bu jigéen def ko loo xamante ne ndaw si day xëñ médd rek. Nee na daal bu la jegee à 100 mètres dootoo noyyi.
Te gorom moo ko def.
Nee na gorom moo ko def.
Bu góor la bu jigéen?
Xàmb ak bu jigéen. Ci ay xàmb ak yooyu. Bu duggee ci oto bus yi dañ koy saaga ba mu wàcc.
Ndax xet gu bon.
Ndax xet gu bon. Te mi ngi liggéey ci liggéey boo xam ne dafay dajale ay xale. Xale dañuy dem ba dañ ko ciy sabooteeg yooyu noonu. Dafa dem ba dafa xat moom ci waxam.
Te nee na gorom a ko def.
Te nee na gorom moo ko def.
Gorom bu jigéen li tax mu def ko mooy dafa àndutoon sëy bi.
Ma ngoog.
Ci Yàlla.
Li ci chance bi nag mooy nee na jëkkëram mi ngi ko ciy soutenir.
Te moom ni mu mel nii, moom ni mu mel nii, moom musu koo mel.
xam na ko. Musu koo mel. Ñu déglu ndaw si li mu wax, waxal na ko boppam.
Grave.
Début bi dama feebar, feebar bu métti sax, feebar boo xamante ne sax du ma ko su ma ko expliquer rek sama xol bi day jeex. Avant moom maa ngi seex ancien boobu ay man maa seen biir famille. Léegi bu ma see moom sama famille ñooñu bari bëggu ñoon sax, mais kon te sëy moom Yàllaa koy dogal, Yàlla moo dogal suñu diggante ba mu see moom. Dañ maa def feebar, yaayam moom ma yóbbu si tur. Avant feebar bi mu ma dalee sax xaw moon ne affaire mystique la daal. Daan naa dem si hôpital, damay naan comme genre affaire mauvaise haleine yooyu, ma dem si hôpital yi di faju, def ay scanner, def yëpp, def ay fibroscopie, tout ça, analyse yëpp def naa ko. Mais may dem di dem di dem di dem, def ko ni may seel ba benn instant ma dem si benn seer mu seetal ma, mu ne ma li affaire liggéey la. Mu dem maa si beneen encore la même chose, fu ma dem rek la même chose. Nee na ma Ay affaire si tur si seen liggéey bu ñuul bi si lañ la ko defee. Dañ ma def daal liggéey bi si medd lañ ko def. Am olof moo koy wax medd daal. Waaw, léegi man fu ma toll damay toog di xeeñ, ma xeeñ comme medd, xet bu bon mooy moom mooy dégagé si man daal. Xet bu bon, su ma tolloon à 100 mètres sax da ngay sentir xet bi. Mais su ma yegg si oto yi, tata yi, tout ça, damay seen gis réaction bi nii, façon saaga bu ne maa ngi koy déggee, tout ça, affaire yooyu noonu. Waaw, façon saaga ñii di ci botu, façon saaga ne dañ maa salté, tout ça. Boo ma gisee physiquement yi doo wax ci dafa feebar, mais su ma la rombee wala ma jege nag si ngay mën a sentir xet bi. Nga ut ay solution nag, ut ku ma si mën a jàppale financier, parce que dama faju ba sonn. Fu ma dëgg damay lambatu financièrement, mënatuma tenir. Sama jëkkër nag mu ma soutenir lu mu mën, mën na ma bàyyi affaire yooyu noonu, mais mu ma si jàppale, mu si jàppale. Bien vrai moom tamit amul moyen ut comme après su ma déggee xalaas sax fa may dégloo xalaas, gis gars yi di dégg ay ano tamit leen di jàppale foofu noonu, ay personne de bonne volonté ñi ñëw di leen, buñ déggee ñi ñëw di leen jàppale, di leen soutenir, ku mu amee tam ku mu mën a jàppale. Ko li ma wax li nga expliqué effectivement comme medd nu muy kee, nu muy defee medd ko lu muy xeeñee, comme noonu lay xeeñee. Su ma la rombee sax da ngay sentir xet bi. Su ma la expliqué sax nit doo mën a, mais boo ma gisee en face à face ngay mën a xam. Waaw, comme loolu sama jëkkër xam ne effectivement yaayam ma ko def, xam ne effectivement su mu si jàppale, xam ne effectivement mbokkam ñoom ko def. Waaw, ñi ma xamoon avant moom xam nañu feebar bi liggéey la, mais ñi ma xamuloon bi ma gisee dañ yaakaar dama sal, surtout su ma yeggee tataay, su may xëy di jàngale, su ma yeggee nit ñi ku ma gisee dama xeeb daal, ñu yaakaar dama salte xëy na loolu façon saaga bëri nit ñi di ma daw comme medd daal, comme medd muy xëy na daal. Su ma rombee sax xet bi mu si gémee, mais su ma rombee sax, su ma rombee nii sax da ngay sentir xet bi, su ma la jegee nii sax da ngay sentir xet bi, xet bu feebar bu bon. Maa ngi lambatu daal, maa ngi lambatu, mooy ut daal ku ma si mën a jàppale, mu si jàppale ngir la war a sóori, ku ma si mën a jàppale. Ak tara damay dem nii la faj la xaalis cher, nii di la ay 300 000, nii di la defal sarax. Lambatu naa daal, lambatu naa. Financièrement sax amatuma sax léegi sax li may demee faju. Financièrement sax day métti see métti si man. Yi xam daal bëggoon ku ma jàppale te mère bi dafa soxor soxor, bu ko yëgee sax mun na ma yokkal ma leneen, parce que ñoo bokk si même kër. Man sama jëkkër bëgg na ma, mënu na ma comme noonu, sama jëkkër mënoon na ma bàyyi, mënoon na ma konte tey ma li ma meloon melatuma noonu, mënoon na ma fase wala mu bàyyi, mais mu ngi nekk ak man malgré xeet bi yëpp. Mu njëkk mu ngi nekk ak man, donc mun na maa bàyyi, mais ba tey mu ma soutenir. Amul kër boppam, ñëpp si kër famille bi la ñu nekk. Waaw, loolu la ñu ko ma jàppale ba mun a faj aar sama bopp, waaw, toog sama jëkkër dellu comme ni ma meloon daal. Loolu laa ñaan Yàlla. Boo gisee ni on nekkee ko day def semblant daf ma bëgg ni, boo gisee neexuñu amul problème, mais mooy def yu bon ci suuf, mooy xeexal ci suuf, seen xeexu joole mooy xeexal ci suuf. Doomam bi xam na moom la, xam na yaayam, mais comme diggante yaayam doom nu mu mel rek, xam nga diggante yaayam doom mënuma faral ba yaay jafe yooyu noonu, mais comprendre na moom, mu ma soutenir, mais moom moo xam ne moom, parce que moom mooy tax xam ne melu moon ni, moom mooy tax xam ne melu moon, xam ne li su ma melee nii, xam ne moom su ñëw moom léegi xam na. Aba moom kiwul woon, mais léegi moom xam na li moom. Mais beneen classe yi, xale yu mag yi, beneen classe yi xale yu mag yi, ñoom bu leen romb beneen nag madame bi moo xeeñ, madame bi dafa salte, da ngay dégg ñu wax di la wax ba da ngay dégg ñu wax am na élève xamante ne bu ñëwee si seen classe yi day indi parfum de parfum si classe yi. Mooy dund rek ma Yàlla rek, Yàlla rek.
Mais Passepartout li yéeme na de.
Trop, Ndiaye.
Waaw, lii moom.
Moom daal nee dañ ko liggéey te liggéey bi ci medd lañ ko def.
Moom tamit muy xeeñ comme
moom muy xeeñ comme medd ni muy xeeñ.
Ay xale lay jàngal.
Mais moom mi nee na mi ngi ci sëy ba ba léegi.
Mi ngi ci sëy bi ba léegi.
Waa koy supporté.
Jëkkëram mi ngi koy supporté ci noonu, fu ne mi ngi fay dem nag, ñu ngi fay ànd ñoom ñaar. Mais ba léegi
Waaw, léegi ñoom duñ dem ci seen goro bi ko def mu dindi.
Jëkkër ji du dem ci yaay ji mu wax ak moom. Bu dee xam nañ ko.
Waaw, moom daal Ndiaye soxla na ko ko dimbali. Kii soxla na ko dimbali. Parce que déjà Fi muy fréquenté.
Aba yomal xiyam dina metti de.
Ah.
Yomal xiyam dina metti de.
Ah.
Lii mu wax de, bu fekkee am na. Ci Yàlla.
Man ko baax na.
Ndiaye dem patience su dem ba yomal xiyam fekk Yàlla nekk ci ay humeur yu baax, baal ñëpp tamit dinañ perte fii de.
Am na loo xamante ne nag moom du kii.
Day nekk ci ay bonne humeur am, ngay yegg mu ne yéen ñëpp kaay leen.
Garaaw, jégal naa la.
Waaw, xam nga tamit.
Du demee noonu.
Am na yoo xam ne fii mën nañ ko fi lijjanti quand même quoi.
Aba, Yàlla dafa fonk doomu aadama.
Ndoy nee na Yàlla mi ngi jam ñaajo.
Boo ko tegee benn affaire ci sa coobarey bopp du yomb de.
Damaa foog ni kat moom bëgg gi mu bëgg ñoom Mam Maodo ak ñoom Sëñ Tuuba ak Seydina Muhammad ak saxaaba yi, mu gis leen rek kontaan ba ni ñëpp nañ dugg àjjana, baal naa ñëpp. Xam nga tamit ñi doon def fii lu bon duñ leen xàmmee ak yooyu, moo tax parfois il faut ñu régler yenn compte yi fii avant ñu yegg, on sait jamais.
Am na ñoo xam ne sax bu leen Am na ñoo xam ne sax bu leen Yàlla dugal àjjana ñu génne seen bopp.
On sait jamais.
Parce que xam nañ ne foofu du seen place.
Ba pare Ndiaye, am na ñu ñàkk jom ñoo xam dañ naan la: Yàlla bu ma dugalee safara ma gis fa ab chinois wala ab tubaab rek, mën naa am confiance, xam naa lu mu tàng-tàng mën nañ faa defar ay frigo ak yooyu. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg fi nit ñi xalaate.
Problème bu courant la ñuy am foofu.
Yaa ngi dégg. Ah waa, baax na. Yàlla dafa bëri yërmande de.
Oui, ma yaa ma Yaa ma doon laaj.
Daa bëri yërmande de. Makumba Bey.
Makumba Bey.
Ñi koy laaj a bari sax, Ndiaye.
Indi.
Ma jox la ko.
Xalaatu Baara Diop bu njëkk moo doonoon jëriñ aw askanam, tonni seen mbalit ba noppi utal liggéey ay ndaw. Xalaat boobu la jëmmal ci projet, jël ay risque, dem ñu daal di koy financé ci entreprise bu mu tuddee Seen Environnement. 2016 mu am ay kayitam yépp. 10 sareeti mbaam lay doon bu ne ñaari nit ñoo ciy liggéey ak ñeenti superviseur, muy 24 nit ñoo xamante ne nii moo leen di fay weer wu dee. DER financé wu ko, beneen bànqaasu gouvernement bi financé wu ko, moo lebal xaalisu boppam ci banque te fi mu ne nii mi ngi koy fay. Kii kay as gor la soo xamante ne nii ku ko tàcc wut itam war koo bañ a mbëlle, ndax li mu def la ñuy tuddee entrepreneur. Chaque jour ñuy ñaax gone yi ci nekk leen entrepreneur, wutal seen bopp xëy. Moom mu wutal boppam xëy, wutal 24 nit am xëy. Lépp doon dox di jaar yoon nag ba keroog ci politique tabbe, ndax yéeyaay dañ ko jàppale ci Fonds national d'action pour l'emploi, nga xam ne 1987 ba léegi mi ngi fi di jàppale yeneeni projet. Directeur de l'emploi bi di politicien dëkk Njaareem, Dame Diop di politicien dëkk Njaareem. Ña ñuy wujjal ci politique nag ñoo jëfandikoo lool nag ba lor ci Baara Diop mook projet bi, ñu jël ko di leen ñaawal, di leen mbëlee, di yàq seen der, di leen reetaan ci ñi nga xam ni ci réseaux sociaux yi képp la ñuy làqatu di jëf seen jëf yu ñaaw. Mënoon ngeen a song Macky Sall wala ngeen song Dame Diop wala ngeen song directeur de l'emploi, ñoom seen affaire la, mën nañ ko lijjantil seen bopp, am nañ moyens yi, mën nañoo défendre seen bopp, te itam poste yi ñu yor war naa mën a tax ñu wax leen leneen. Waaye gor su mënul dara di góorgóorlu di jóg ko daanu ba teg lu mel ni ñu yàq deram yaxeet ci 2 fan ci internet bi, jëkkut jaaduwut. Ba ngeen di reetaan mëneen ngeen ko yemale ci TER bi, mënees na koo ree, lu jege junniy milliards lañ ci def te fee mu toog jogu fa. Waaye Seen Environnement du lu ñu war a ree, du lu ñu war a ñaawal, du lu ñu war a këll-këllee, lu ñu war a rafetlu la, lu ñu war a tàccu la, lu ñu war a kañ la. Kenn warta jël photom di ko taqale ak ay photo TER. Jamono boo xam ni waxtaan wi ci réew mi yépp mooy nu ñuy def ba wutal ndaw ñi am xëy, Baara moom dafa bokk ci ñi war a siggi sigeet, ndax wutal na 24 nit am xëy. Ndax 24 nit ñiy liggéey ci projet boobu, ginnaaw bi ñu leen ñaawalee ci àdduna yépp, dinañ amati fitu di ci wéy? Ndax itam kër ya nekk ca Njaareem dinañ nangu bokk ci projet bi te 300 rek lañ leen di laaj weer wu nekk ngir ñu tonni seen mbalit? Baara ak ñi mu àndal bu ñu lajjee, ndamal kan lay doon? Baara Diop modèle la ci jeunesse bi. Président de la République bu ko recevoirul, DER jëndul prème bi wala mu dolli ko loo xamante ne ni dina mën a yokku, kenn waru koo teg gàcc. Moo tax li la war mooy nga góorgóorlu, siggite wey, bañ a déglu ñi nga xam ne nag duñu dem te duñ bàyyi kenn mu dem.
Dafa wax de.
Tënk na wax ji.
Dafa wax de.
Makumba tënk na wax ji.
Et puis mu laal ñëpp nag.
Waaw.
Ak keneen ku nekk ci leneen loo xam ne yaa ngi ciy dox, ñii di ko gëm, ñii di ko bañ a gëm, da ngay gëm sa bopp rek, nga gëm li ngay def rek, nga continuer dem. C'est très important.
Aba, yore sareetu mbaam di ramasser mbalit moo gën yor sab internet di xas gor buy liggéey. Ñii ñaanuñu mbëbës, ay gorom fay liggéey, yor seen njaboot, ay gor ngi jaay journaux, yor seen njaboot. Kenn ku ci nekk ca la nga ne, mais nekk ca la nga ne, bàyyi nit mu nekk ca la mu ne. Ñii dañuy liggéey, caaxaanuñu. Amul réew mooy dem ci àdduna te amul saret, fas wala mbaam buy ramasser mbalit.
Ndiaye, Sénégal rek nga gis nit kuy góorgóorlu di jéem dara ba nekk ëllëg lenn li nga nekk. Buñ la bëggee xas ca la nga doon jéem, ca lañ lay jàppe ji la xas. Tey jii ku fi bëgg a xas rek, wax ko ci commencement wam ngay xas, te la mu doon commencé ak lam nekk tey, boo moytul sax lam commencé moo gën lim nekk tey. Te lim nekk tey lam commencé ko def. Tey jii ku bëgg a xas benn Aba exemple, danaan ko jaaykatu kafe nga woon, wala fëgg jaay nga doon jaay, wala li nga doon jaay, alors que loolu moo ko def tey lii mu doon. Je pense que nit ñi dañoo am problème mu nit ñi li ñuy commencé ba li ñu nekk tey.
Xam nga man Ngaabu laa dëkk. Ngaaboo nga Njaareem, nekk ci dëkk kaw yi, xam nañu ñun njariñul mbaam. Au delà de moom Baara, projet bii mu teg, ñun xam nañu njariñal mbaam sëf, xam nañ ko xel. Mais heureusement ba moom it xam na ne bu la mbaam wéqee nga wéq ko, yéen a yam.
Man ta parce que moom daa yàgg ci ay mbaam.
Moo tax ma ne la xam na ne bu la mbaam wéqee nga wéq ko, yéen a yam. Te ñi topp ci ginnaaw mbaam di wax loola fa wax, ku topp sa ginnaaw moo xam sa doxin wu ñaaw. Ah kon baax na, ça veut tout dire.
Kon moom mu ngi ci kanam.
Mu ngi ci kanam.
Ak ay mbaamam Ñu nekk ci ginnaaw.
kanam sax.
Waaw.
Waaw.
Xam nga boo nekkee ci ginnaaw mbaam moom daanaka mbaama la tane.
Dëgg la.
Ah jeex na.
Am doxal.